Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Djily Sylla nga xam ne ci Johannesburg mooy fas yéene waxtaan ak képp koo xamante ni danga amoon yéene jàppale PDS ak coalition ba. Man lañ jiite la woon pour mu war a représenter ci jogante député yi waa Wallu. Bi Yàlla dogalee ñu dem ci une grande coalition bi nga xam ne moo boole Wallu ak Yewwi, ñu daal di décider ni kat kon candidat bi nga xamante ni moom mooy fas yéene jiite liste bi fii ci Afrique australe ci Yewwi la jóge. Kon moo kooku tudd Alex Faye, war ko ànd ak ki nga xamante nag mooy Fatou Ndiaye, ñu gën ko xam ci Bëgg Fàllu bu coalition bi nga xamante ni ci Wallu la jóge moom. Kon ñu bëgg a xamal militant ak militante yëpp ni leen képp ko xam ne sa yéene moo doon jàppale woon PDS ak Wallu, détermination ba nga ca naroon a am, pas-pas ba nga ca naroon ak bëgg-bëgg ak fexe ñu am ndam, nañu xam ne loolu dara waru cee wàññeeku, dafa war a yokk. Kon ñu ngi leen di ñaan ñooñu ñëpp ñu fas yéene jàppale coalition Wallu ak Yewwi bi te Alex Faye jiite ko, ànd kook suppléantam muy Fatou Ndiaye. Kon loolu rek moo doon sababu vidéo bi pour xamal leen ni suñu bëgg-bëgg mooy naka la opposition bi mën a gañee fii. Te loolu pour ñu am ko day laaj mobilisation, loolu pour ñu am ko day laaj kenn ku nekk nga xam ni mbir mi sa mbir bopp la. Kon li ñuy def rek mooy fas yéene ko yemale fii, dina xamal daal en tout cas ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci PDS ànd ak Wallu, fas nañoo yéene ànd ak waa Yewwi, boole ko ak waa PUR, def lépp luñ ci mën ak luñ ci mënut ba Yàlla mën ñu indil ndam au soir du 31 juillet 2022. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaanal yëpp, di sàkku ñaan ci yéen tam, te Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Jërë ngeen jëf.